Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen baalu àq te di leen baal xaq, di ñaan Yàlla boole ñu baal te dolli ñu sutura. Tey nag ñu indiwaat secret bi nga xam ne lu yomb la, mooy secret bi nga xam ne noob la. Boo bëggee jigéen mu bëgg la, li nga war a utiliser pour mu bëgg la bëggeel gu tar, bëggeel gu yéem ñépp, incha Allah boo ko utiliser comme ni ñu koy waxee dana la bëgg lool ba mu yéem nit ñi. Bala ñu koy joxe nag, ñuy fàttaliwaat rek ñi nga xam ne abonné guñ ñu abonné, ñi nga xam ne abonné nañ ñu ngi leen di gërëm, di leen remercier bu baax a baax. Ndax ku abonné it nga bës cloche bi ngir lépp luy vidéo lu fi dugg rek nga mën ko liir, ndax bëri na ay njëriñ yi nga xam ne war nañ ko fi indiwaat incha Allah. Secret bi nag nu nga koy utiliser mooy da ngay bind bismillahi rahmani rahim, nga bind salatu ala nabi buy boo mën rek baax na. Boo paree nga bind fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala ddaalin. Boo ko bindee 7 fois muy juróom-ñaari yoon, nga bind xaatim gii comme nii ñu koy bindee. Boo ko bindee ba pare nag nga tëjee ko salatu ala nabi, nga def ko ci ndab lu sell, def ko ci ndox mu sell incha Allah. Góor lii nag góor kese moo ko mën a utiliser ngir jigéen bëgg ko. Bii moom jigéen ñi bokkuñu ci, góor ñi kese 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 la. Incha Allah bu la neexee nga def ko ci ndox, seggi ko seggi ko ba mu duru ndox kese. Mën nga ko def ci ndox di ko diluer, di ci yokk ndox, di yokk ndox ba mu mel ni ndox kese. Bépp jigéen boo ko jox mu naan ko incha Allah dana la mbëgg bëggeel gu tara tara tar. Bépp képp kuy góor nag mën nga ko def sa soxna. May nañ ci ndigal ñi nga xam ne ay góor lañ ñu def ko seen soxna. Mais képp koo xam ne da nga bëgg nit tamit pour bëgg ko soxna, mën nga ko ko def. Waaye képp koo xam ne da nga bëgg ngir di ko def ngir fooye nit ñi wala ngir yàq, joxuñ la ci ndigal. Incha Allah ñi nga xam ne abonné wuñ nag ñu abonné gaaw ngir yeneen njëriñ yuy ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.